Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel Ali Imran TV di ñu topp ci internet bi, ñoo ngi leen di nuyu seen émission At-Tadabbur, émission bi nga xam ne ci la ñuy waxtaane Alquranul Karim, téere Borom bi subhaanahu wa taala. Ñu xoolaat téere bi, waxtaane ko, nuróole yi ci nekk, njàngiin yi ci nekk, njàngat mi ci nekk, topp Alquranul Karim. Ali Imran TV lay amee ay bis gu jot. Seen mbokk Mbacke Sylla ngeen ci àndal, ànd ak imaam Aboubacar Traoré, mu indi ay njàngatam ci téere bi. Mbokk yi, Alquranul Karim suñu dund la, moo ñu netti la xewoon démb, nett li ñu lii ñuy dund tey, te moo ñuy wax la nar a xew ëllëg.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لك الحمد يا رب كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi tedd yi ñu seetaan di ñu topp ci Ali Imran TV, suñu jotaay At Tadabbur, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaaru bu baax a baax a baax, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala, gannaaw bu ñu ko bàkkee, sant ko, kañ ko, julli ci ki nga xam ne moom mooy ngën ci mbindeef, muy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu leen di nuyu nuyoo lislaam, nuyoo bi gën a tedd ci nuyoo yi, te muy assalaamu ak arrahma ak albaraka. Yàlla nañ ko Borom subhaanahu wa taala defal ñun ñëpp, yàlla nañu Yàlla barkeelal. Di ziyaare mboolem ñi nga xam ne ñooy topp jotaay At Tadabbur, ñi ci réew mi ak bitim réew, ci diaspora beeg fépp. Di nuyu suñu sëriñ, suñu mag, suñu xarit, muy safiru Quranul Karim, Sëriñ Mbàkke Sylla, mi nga xam ne moom lañ baaxoo di bokk ak jotaay At Tadabbur. Nga xam ne jotaay la boo xam ne moom moo ko xalaat, xereñe ko, daal di koy tëral, ñu ànd seeg moom di ko dund ak moom. Mu nekk koo xam ne Alquran rek ko ñor, lépp lu muy yëngu rek gannaaw bi Alquranul Karim la, te ñëpp xamee ko ci réew. Yàlla na ko Yàlla gën a kàttanal, Yàlla dëgëral ko, Yàlla defal ko tawfiq bu baax a baax a baax a baax. Kon Sëñ Mbàkke Sylla mi ngi ni jot teew si jotaay bi, ñu ànd ak moom ci jotaay At Tadabbur, di ko nuyu, di ko dalal, di ko ne bismillahi rahmaani rahim.
Jërëjëf, jërëjëf imam. Alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma bikum min nihmatin fa min Allah. Ñu ngi lay fay nuyoo, di nuyu téléspectateur u Ali Imran TV yépp, ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew. Am mbégte lool ci siqaat ak yow taabal ji nga xam ne Maidatul Quran la, ñu di ci waxtaane téere Borom bi subhaanahu wa taala, di ko jéem a settantal. Di nuyu ñi nga xam ne ñooy topp Atadabbur, nga xam ne sagal nañ Alquran. Émission bi ci biir scène bi, ñu baree baree koy topp, ñu baree baree ci indi seeni commentaire, ñu baree bare ñoo ci indi seeni yóbbante ak di ko rafetlu. Ñi ngi amaan mbégte ci jàkkaarloo waat ci ak yow, Imam Aboubacar.
Macha Allah, gannaaw bi ñu la dalalee, di bég lool ci nuyoo beeg ci kàddu yi am solo yi. Ah, kon dañuy delluwaat rek ci suñuy tomb.
Waaw.
Ak tadabbur.
Atadabbur.
Ah, tadabbur moom, comme niñ ko xamee, moom mooy settantal.
Dëgg la.
Mooy méditation.
Dëgg la.
Nga xam ne Alquran téere la boo xam ni Yàlla liirloowuñu ko.
Déedéet.
Mais daf ñu koo jàngaloo.
Dëgg la.
Jàng bi ci ginnaaw dañ ci war a tirer ay jàngat, ay leçon, ay mbind yoo xam ne daf ñuy jëriñ ci lépp.
Dëgg la.
Téere bi Yàllaa ko xereñe. Donc lam ci def moom rek moo ko xam. Faw nag ñu koy gas, di ko dund, di ko jàngat, di ko settantal ngir mën cee jëlee loo xam ne dinañu jëriñ sur tous les plans, moo xam ci wàllu àddina, moo xam ci wàllu àllaaxira la. Kon nag moo tax ñu nekkoon ci suuratul Duha moo ngoog.
Suratu Duha.
Ñu nekkoon di ci nab nabi ba daanaka jeexal nañ ko.
Ndeysaan.
Waaye suratu Duha, ku ko wax rek ne suratu Sharh, nga xam ne moom it tamit saar la boo xam ne dafa topp sës rëkk ci suratu Duha.
Ndeysaan.
Donc ñu bëgg a waxtaane saar woowu aussi, suratul al Sharh.
Naam.
Kon saar bee ngi noonu daal.
Macha Allah.
Waaw, tey moom laay bàyyi yow nga introduire
lu am solo la. Daanaka sax ubbi gi mooy ni nga ko waxee. Dafa mel ne ñaari saar la yoo xam ne dañoo duggante. Waaye bu may xalaat jamono yi yëpp ci weer bi ñu nekk, ci weeru yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne lu baax lépp moo ko moom, ñi war di ko dund. May xalaat nag diggante yonent bi ak Alquran, nga xam ne rapport yu yéemee ci nekk.
Dëgg la.
Téere bi ci moom la ko Yàlla wàccee. Téere bi ñëw ngir jariñ askan wi, ngir jariñ xeetam wi, ngir jariñ humanité.
Dëgg la.
Waaye moom ci boppam mu am ci wàllu boppam.
Dëgg la.
Te loolu dafa mel ne maanaam honnêteté am moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf cee feeñ. Ndax ni Alxuraan di waxee ak yow, di waxee ak man, noonu la Alxuraan di waxee ak moom.
Dëgg la.
Maanaam li Alxuraan di waxee jullit ñëpp, Naan yaa ayyuhal lazina amanu, yonent bi di leen ko wax. Léeg-léeg noonu la alquran di ñëwee wax ak moom direct, adressé ko ay baat yoo xam ne moo ko moom. Mu mel ne ci biir baat yooyu am na ci baat yu neex, baati tagg, baat yu ko sulaase, baat yu sedd xol.
Dëgg la.
Waaye am na ci baat yoo xamante ne bu doon nit ak nit la, da nga naan baat yi neexut. Wax Yàlla nag moom du naqari ci moom ndax kim doon a tax.
Dëgg la.
Waaye xaal bi Yàlla di waxee ak moom léeg-léeg fi mu koy fekk, bu doon diggante nit ak nit la, da nga naan da koo corrigé.
Dëgg la.
Bu doon ñun ci média la, bu ko nit defee nit dañ naan da koo recadré, wala diw attaqué na diw, wala diw corrigé na diw. Waaye moom digganteem ak boroomam day mel ne borom bi day ñëw ne ko lu tax nangam nangam nangam, boo fi defee nangam nangam nangam. Ah, boo ñëwee tey ci saar wi nga indi di sóoratu Sharhi, nga xam ne boo ko jëlee taqale ko ak biñ doon waxtaanee, dafa am lu ñu nuróole. Bu may jàpp mbaxana, sóoratu Duha yaa ngi woon ci alam yajidka yatiman fa awa, wa wajadaka dallan fa hada, wa wajadaka ailan fa aghna, fa amal yatima fala taqhar, wa amma saila fala tanhar. Boo dindi woon fa amal yatima fala taqhar wa amma saila fala tanhar, nga wax wajadaka ailan fa aghna, daa di wax ne alam nasrah laka sadrak, day mel ne foofu dafa taqaloo.
Dëgg la.
Maanaam ba léegi xéewal yi ko Yàlla defal, mi ngi lim xéewal yooyu te pareegul.
Jeexalu ko.
Te imaam Abubakar, jafe-jafe yu bari yuñ am mooy dënn bu xat.
Ah oh.
Dënn bu xat. Waaw, dënn bu xat. Oustaz Alioune Sall mi mën a jàngale day wax ne dënn boo xam ne menn masala rek a ci xat. Ab dënn daa war a mën a yaatu, masala mi ci xaj bu meneen duggutit mu mën a tolooreel keneen ki nangu meneen.
Dëgg la.
Yonent Yàlla Muusa bi ko Yàlla di yebal ci Firawna, ndax ñaari yonent la Yàlla yónni ñu doon ñoo xam ne ay communicateur lañ, mu yonent Yàlla Muhammad ak yonent Yàlla Muhammad. Ñoom ñaar ñoo am xul. Fa xuulaa lahu xawlan layyinaa.
Xawlan layyinan.
Bii nag xul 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 xul. Ñoom ñaar la Yàlla sant ne leen yéen wax leen ak seen xeet wi, ay communicateur lañ.
Mu naan rabbi israh li sadri.
Moom laay wax. Léegi nag Moussa en tant que communicateur mu ne Yàlla rabbi israh li sadri.
Allahu akbar.
Ngir ma mën a communiquer ak nit ñi, defal ma sama dënn yaatu ba ma mën a supporter critique yi, mën a nangu ñi wuuteeg man ay xalaat. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, teraanga ji ko Yàlla defal mooy laataa mu koy ñaan loolu moom may na ko.
Waaw, ñëw rek defal ko benn yoon.
Ma ne kon ngir ma bañ a xaabaabal, ndax fi nga ñëw ba wax émission bi lépp, mooy sóoratu Shar'i liñ ci mën a jàngate bari na ci bu ñuy tadabbur baat bu njëkk bi, muy baat bi nga wax. Xam naa da nga ñu ñëwal ci saar week numéro saar week ni mu taxaloog week yi nga xam ne moo ci aju ci mujiza yi, karama yi. Waaye alam nashrah laka sadrak, muy dënn bu yaatu. Loolu bu ko nit di xalaat day mel ne mooy tax àdduna mën a mel nii mu mel. Àdduna balaa dox jàmm am mooy ñu nangulante wuute yi, dënn yi yaatu, ñu am tolérance. Imam Abubakar.
Balaa may ñëw ci mujizaat suura bi, raq bi ya yeeg adadi ya yeeg ak dund yenent bi ak alquranul karim, mun nañu wax sa alquran mooy yenent bi, yenent bi mooy alquranul karim, ndax kaana xuluquhu alquran.
Alquran wallahi.
La Yàlla wàcc ci alquran yëpp ci moom la ko def.
Dëgg la.
Moo nekkoon acteur vivant, traducteur vivant bi nga xam ne luñ doon gis lu réel mu koy dund, mu koy firi. Vraiment alquran moom dafa yéeme.
Wallahi.
Waaw, dafa yéeme. Suñu borom subhanahu wa taala daf ñu ca daf ñu bégal daal, bégale alquranul karim.
Bégale nañu alquran ba tey.
Bégale nañu alquranul karim.
Wallahi.
Wala ci fànn yëpp nag.
Dëgg la.
Ci côté yëpp.
Dëgg la.
Moo tax suñ ñëwee ci suratul al sharh, yaa ngi wax dënn bu yaatu.
Waaw.
Tey buñ ñu joxoon benn calcul, ngeen ñu daal résultat bi 10 lañ bëgg. Yow nga ne 5 plus 5 est égal 10. Laay ne 5 plus kii nu mu tudd wala kii.
Wala 4 plus 6.
Waa, moo nga 4 plus 6 est égal 10. Man ma ne 5 fois 2 est égal 10. Keneen wax beneen. Léegi nag man ma topp fa non non non, sëñ Mbàkke Sylla, non non, waroo woon jaar fii. 2 plus nangam mooy 10 nangam. Ma attaqué kële. Alors que résultat bi benn rek lañ bëgg. Mooy 10 bi lañ soxla. Mooy li ngay wax loolu, yaat dën moo koy indi. Mooy su ma wuuteeg yow si yoon bi nga jaar, schéma bi nga jaar pour am résultat rek, moo noonoo la. Commencé loolu yëpp ñàkk xam yeneen masala wala ñàkk ubbeeku ci wàllu xam-xam, ci wàllu war. Borom bi subhaanahu wa taala dafa ubbil yeneen saa dënn bi ci xam-xam, ci lépp. Wa allamaka ma lam takun taalam, ba pare alam nashrah laka sadrak. Kon loolu moo doon premier point bi. Ñaareel bi mooy yeneen bi sallallahu alayhi wasallam mooy alquraanul karim.
Est-ce que
Da nga saa su ne ñu wax ko. Xoolal li alquran wax ci suratul nahl. Mi ne bil bayinaati wa zubur wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkaruun.
Est-ce que Allahu akbar.
Aaya bi mi ngi nekk ci suratu Nahl. Suratu Nahl mooy surat numéro 16.
Waaw.
Aaya bi mooy aaya numéro 44 ci suratu Nahl. Suñu borom muy wax subhaanahu wa taala, muy wax bil bayinaati wa zubur, waaye wa anzalna ilayka zikra. Man maa wàccee ci yow alquran ji ngir nga leeralal nit ñi mbooleem li ma wàccee si Wala allahum yatafakkaru, ngir tam ñu jëfandikoo seen xel, ñuy def réflexion, ñuy xalaat, ñuy demee bopp, ñu xam ne seen bopp yi, bopp du pour yenu.
Allahu akbar. Déedéet, bopp du pour yenu dong de.
Du pour yenu.
Loolu mat naa xam nag.
Waaw.
Bopp dañ ciy xalaat.
Waaw, dañ ciy xalaat.
Waaw kay.
Kon boo xoolee aaya bi mooy aaya numéro 44. Balaa ma ñëw ci numéro aaya bi ak numéro surat bi, boo compté aaya bi bil bayinaat wa zubur boo la'allahum yatafakkarun, 63 lettres la juste.
Moo nekk ci biir aaya ji.
Moo nekk ci biir Waaw.
bil bayinaati wa zubur. Ba ngay àgg ci la'allahum yatafakkarun.
Yatafakkarun.
Day nekk 60 63 lettres.
63 lettres. Muy
tolloog dundug yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar.
Te lim ko ciy wax mooy dama ko wàccee ci yow pour nga leeralal leen ko. Kon ça veut dire dund yonent bi sallallahu alayhi wasallam de A à Z, alquran lay firi.
Dëgg la.
Alquran kese lay firi.
Dëgg la, dëgg la.
Beneen bi boo xoolee 44 mooy numéro aaya bi. Numéro saar bi moom mooy, non, numéro saar bi 16.
Waaw, numéro saar bi 16.
Waaw.
Numéro aaya 44.
44. Boo leen boolee 44 plus 16.
Plus 16.
Mu jox la 49.
49.
49 nag mooy 7 fois 7. Yàlla ne ko wa laqad aataynaaka sab'an min al mathani wal qur'aan al azim.
49 lan la nekk 7 fois 7?
Waaw, boo woowee 7 fois 7 mooy Fatiha. Yàlla ne maa la jox Fatiha.
Waaw.
Sab'an min al masaani.
Waaw.
Nga xam ne moom bu ñuy répété la, sabaa la, sabaa la. Côté boo ko jëlee rek juróom-ñeent.
Non, li nga ne 49 mooy 7 fois 7, foofu laa réere ci calcul.
Ah ok.
Maanaam maa ngi comprendre ne suuratu Naxli, numéro saar bi mooy suura numéro 16.
Numéro 16.
Aaya ji wa anzalna wala boog bil bayinaati wa zubur wa anzalna ilayka al kitaaba li tubayyina wala boog wa anzalna ilayka Ilayka zikra li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim wa laallahum yatafakkarun.
Zikra, zikra. Yatafakkarun.
Mooy nekk aaya 44. Léegi 44 boobu nga ne mooy 7 fois 7 mooy
Non, 44 plus 16. Maanaam Numéro aaya bi plus numéro saar bi.
16.
Boo ko boolee, moo lay jox 44.
Moo lay jox 44.
Léegi non, 49 la.
49, waaw.
Waaw, léegi 49 boobu nu mu tuddee sax moo lay jox 49 bi, maanaam c'est-à-dire mooy 7 fois 7. 7 fois 7 xam nga moo lay jox 44. Moo lay jox kii kay.
Mais 40, non, am naa, amaan naa foofu lënt lënt. Imaam, nga baal ma, parce que numéro aaya ji bu fekkee mooy numéro 44. Numéro saar wi nekk 16.
16, waaw.
44.
Ñaata la war a doon sax?
44 Day nekk 50.
ñu calculer ko.
Day nekk 59. Wala côté yooyu 59 lay nekk.
Ko.
Waaw, mooy nekk 59. 44 plus 16 day nekk 59 au lieu de 49. Ayca.
Voilà, mu nekk faux de calcul. Waaw. 16 plus 40.
16 plus
Waaw, 16 plus 44. Ñaata la lay jox?
59.
59.
Waaw.
Ah ok. Donc foofu kon am na kii, dinañ ko xoolaat.
Waaw, d'accord.
Dinañ ko xool léegi.
D'accord.
Beneen réflexion bi mooy ci wàllu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dundam mooy alquranul karim. Boo xoolee suratu Muhammad. saar bi ko Yàlla tuddee.
Suratu Muhammad. Waaw, sallallahu
ak saar bi ko Yàlla tàggee. Tàggee la ñu wax.
Waaw, tàggee.
Suratul Muhammad mooy surat numéro 47 ah.
Waaw.
Mooy 47.
Mooy 47, waaw.
Boo demee suratul Nasr mooy surat numéro 110. Noonu la de ah. Léegi boo xoolee nga dem si suratu Muhammad. Yàllaa ngi ne ci saar bi ne walladina amanu walladina amanu wa amanu bima nuzzila ala Muhammad wa huwa alxaqu min rabbihim kaffara anhum sayyi'atihim wa aslaha baalahum.
Allahu akbar. Dëgg la. Est-ce que
Yàlla ne ñi nga xam dañoo gëm ba pare gëm li ñuy wàccee ci Muhammad.
Ci Muhammad.
Xam nga kon mi ngi wax ci alquran, alquran la Yàlla wàccee ci Muhammad. Nga dem ci aaya 20 wala 30, 24 la. Mooy fi Yàlla di waxee ni suñ borom subhanahu wa taala muy wax ni afala yatadabbaruuna alquran am ala qulubin aqfaluha.
Allahu akbar.
Mooy 24 su ma jumulee.
Waaw.
Donc 24. Yàlla ne xanaa du ñu méditer li ma wàccee ci Muhammad. Mooy wa amanu bima nuzila ala Muhammadin. Wala seen xol yi dafa tëju wala lan moo xew? Lan mooy problème bi? Boo xoolee boobu aaya moom mooy aaya 24.
Waaw.
Aaya bële moom mooy aaya ñaata? 2, numéro 2.
Mooy bi nga wax léegi. Wallazina amanu Wa aminu bima nuzzila ala Muhammad mooy aaya 2 ci suratu Muhammad.
Wa amanu mooy aaya numéro Suratu Muhammad.
Bi nga wax léegi afala yatadabbaruuna alquran ci suratu Muhammad mooy aaya 24.
Waaw. 24. Léegi boo jëlee aaya boobu, maanaam numéro 2 bi ba numéro 24 bi, ñaata aaya la? 23 aaya la.
23 aaya.
Mooy tombe adadu awaam nuzulil Quran. Waaye boo xoolee ñaata xaraf moo ne ci aaya bi aussi, mooy aaya bu njëkk bi.
Waaw, ci wa amanu bima nuzzila ala Muhammad.
81 la. 81 xaraf la.
Est-ce que
Mais boo demee si deuxième bi, 33 la xaraf la.
est-ce que boo demee ci afala yatadabbaruuna alquran boobu 33 araf la.
Lettre la. Am ala Moo ngoog.
Bee nekk 80 lan araf nga wax léegi?
81.
81.
Boo leen boole moo lay jox 114.
Est-ce que mu tolloog mu tolloog saari alquran.
Waaw, 114. Saaru alquran yi.
Est-ce que dafa mel ne yaa ngi ci diggante maanaam yaa ngi ci dundu yonent bi ak alquran.
Yonent bi ak alquran karim.
Waaw.
Léegi nag bi si gën a yéem mooy tey suratu Muhammad la Yàlla tuddee, maanaam yeneen salaa sallam. Nga dem suratu Nasr bi nga xam ne moo ko tàgge. Suratu Nasr mooy surat numéro 110. Léegi nga jël 110 mooy 47. Xam nga 47 mooy surat numéro Muhammad. Mooy numéro surat Muhammad. Léegi nag boo jëlee 110 mooy 47, da lay joxaat 63 ans.
Est-ce que est-ce que Loolu mooy kon dundu maanaam yonent bi ak alquran la sayyidatuna Aïcha ne woon kaana xuluqul quran.
Da lay joxaat 63 ans. Alquran.
Waaye mën ngaa wax xayaatuhu kulluhu sallallahu alayhi wa sallam huwa alquran.
Huwa alquran. Bi mujj bi ma jox la kàddu bi.
Waaw.
Mooy boo xoolee Yàlla mi ngi wax yeneen bi natawaffaya nag baatu yi natawaffaya nag.
Waaw, fa imma natawaffayannaka.
Waaw.
Ndeysaan, est-ce que
Ñetti yoon la ñëw ci alquranu karim. Bu njëkk bi, bu fekkee dañuy jóge ci suuf di yéeg, mi ngi ñëw suratu Ghafir.
Waaw.
Suratu Ghafir mooy surat numéro ñaata? Mooy surat numéro 40.
Waaw.
Waaw, première natawaffayannaka mi ngi ñëw surat numéro 40.
Est-ce que
Deuxième natawaffayannaka mi ngi ñëw suratu Raad. Suratu Raad mooy surat numéro 13.
Dëgg la.
Troisième natawaffayannaka mi ngi ñëw suratu Yunus. Suratu Yunus moom mooy surat numéro 10.
Est-ce que est-ce que Waaw.
Léegi jëlal 44 plus 13 plus 10.
Waaw.
Mu joxaat la ñaata? 63 ans.
Est-ce que
Léegi premier natawaffayannaka mooy numéro 40 bi. Mooy 40 ans yi nga xam ne moom la yenent bi dund balaa Yàlla di ko yónni.
Dëgg la.
Deuxième natawaffayannaka moo ñëw surat numéro 13, mooy Raad, mooy le tonnerre.
Waaw.
Moom mooy 13 ans yi mu def Makkatal Mukarram.
Est-ce que
Troisième natawaffayannaka mooy surat Yunus, surat numéro kii mooy surat Yunus numéro 10.
10. Mooy 10 yi mu def Medina.
10 yi mu def Madinatu Munawwara.
Allahu akbar, allahu akbar.
Gis nga.
Allahu akbar, allahu akbar. Yàlla rek a mën a wax alxuraan.
Moom rek ko mën a wax alxuraan.
Parce que li nga wax nii du asaar.
Déedéet.
Te du tombe itam. Du tombe de.
Munul nekk.
Baatu natawaffayannaka lan lay tekki?
Muy naa la faat.
Naa la faat. Nga xam ne mi ngi dellu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallam moom.
Borom bi wax ko ci suuratu alxaafir. Suuratu alxaafir mooy numéro 40.
Mooy 40.
Yàlla bi muy wax yonent bi waxal fasda bi ma tu'mar, booba mi ngi am 40 ans.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Ah, diirub li mu wax loolu ca Makka mi ngi nekk 13 ans.
13 ans.
Suuratu Rahdi la Yàlla baamowaat baat boobu. Suuratu Rahdi mooy suura numéro 13.
13.
Mu jógee Makka dem Madina def fa 10 at. Suuratu Yunus la Yàlla waxaat baat bi. Suuratu Yunus mooy numéro 13.
Numéro 10.
Numéro 10.
Numéro 10.
Numéro 10, macha Allah. Ca suuratu Yunus numéro, suuratu Yunus mooy numéro 10, aaye 46 la wax baat bi.
Ngoog.
Waaw, fa la wax baat bi. Ah, suuratu Rahdi itam aaye 40 la ko Yàlla wax baat bi, nga xam ne 40 day dellu si waat.
la ko Day dellu si waat.
Suuratu Xaafiri aaye 77 la Yàlla wax baat bi, nga xam ne 7 day dellu si waat ñaari yoon foofu ci sab an, nga xam ne chiffre 7 ba la nga ca waxoon day dellu si waat foofu 77. Imaam, alquranul karim da ngaa joxoñ suuratu Shar'i, waaye mën ngaa wax ne dundu yonent bi yëpp mooy alquran.
Mooy alquran.
Ma dellu si nag ci suuratu Shar'i ci boppam, nga xam ne ab tàmbali lay doon tey. Daa mel ne borom bi daa wax ak ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla Muusa moo ñaan loolu boromam. Waaye ngëneel li nga xam ne moom la yonent bi gëne ku dut moom, rawee ko ku dut moom, te borom bi subhaanahu wa taala def ko, nga xam ne loolu fadlu taxsiisiya la. Maanaam dafa am ngëneel loo xam ne nit ki du ko fàggul boppam, waaye Yàlla lay soob mu defee nit, wala mu defee barab, wala mu defee ab dëkk, wala mu defee aw weer, mu gënee moroomi weeram ngëneel la ca biir, waaye du njàmbaar gu weer wa def. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam looloo soob Yàlla mu defal ko loolu, waaye tànn ko ci biir nit ñëpp ne ko alam nashrah laka sadrak. Imaam, inshirahu sadr boo ñu ci doon dikkal, noo ko déggee yow?
Inshirahu sadr, ni ma ko mën a dikkee mooy li kii wax anglais di wax, maanaam open minded.
Open mind.
Waaw, loolu ci xel lañuy wax.
Waaw, ñoom ci xel lañ koy jëfandikoo, waaw.
Mais xol la dëgg-dëgg, parce que xel lu mu mën a télécharger ci ay information, ci xam-xam, ci savoir, ci connaissance, bu dënn bi yaatuwul rek du dem.
Dëgg la.
Waaw, donc dënn bu yaatu, Xol muy yaatu, parce que xol mooy lépp. Te sadr buñ ko waxee rek, xol mi lañ ci gën a Moo tax defe naa maam Abdullah, su ma juum, dañuy nettali ne dafa mos a yónni ab nit, mu ne ko: "Defal nga rendil ma ab gàtt, indi ma li ci gën a baax."
Dëgg la. Wallaay, wallaay.
Waa ji dem rendi gàtt, fees ko, indi xol ma, ñëw jox ko ko. Ci ëllëg si mu waat même waa ji, la même personne, mu ne ko: "Demal nga rendil ma beneen gàtt, nga indi ma lu ci gën a bon." Waa ji rendi, fees, indiwaat xol ma jox ko. Mu ne ko: "Waa, lu waral démb xol ma, tey tamit xol ma?" Mu ne ko: "Parce que lii la Yonent bi wax ne bu baaxee lépp baax, bu bonee lépp bon."
Dëgg la. Wallaay.
Ala fil jasadi mudga, iza salahat salaha al jasadu kullu, wa iza fasadat fasada al jasadu kullu.
Alxalbu kal maliki lil aadaai mahma tamil yemmil maa atidaai.
Allahu akbar.
Est-ce que Est-ce que
Li ci noonu. Donc kon boo amee xol mu yaatu, sa lépp day yaatu, sa xel day yaatu, sa dund day yaatu, environnement bi nga nekk day yaatu. Ndeysaan, am na ku ko doon wax, ndeysaan, mu ne nii, mu ne bërëb du xat, mais ay xol ñuy xat.
Dëgg la.
Waaw, xol yi bu yaatoo rek, lépp day dugg.
Wax na dëgg. Maanaam yonent saa sallam, dënn bu yaatu boobu dafa mel ne yëmul ci lu mu tëwëri dong.
Déedéet.
Waaye boo demee ci pratique am, gis ni mënoon a supporter.
Daf ko yaatal.
Waaw.
Daf
Waaw, mën a nangu, mën a nangu, mën a nangu, mën a jéggale, mën a baale, mën a kiri ñi koy tooñ ba pare te du feeñ ci moom.
mën a nangu, Ñu naan ko saaxiru, mu muñ ko. Loolu taxul mu am déséquilibre ci Ab njabarkat.
Saaxirun mooy ab njabar. Am njabarkat nga.
Nan ko Majnuunun.
Xoolal loolu. Xoolal, taxawal ci baat boobu.
Waaw.
Ku toll ne yonent Yàlla Muhammad ñëw di woo aw ni ñu naan ko yow bu xaaba nga. Waaw, yow am njabarkat nga rek.
Ab njabarkat.
Waaw, am njabarkat nga.
Non.
Te ñun dong boo ñu ko waxoon, maanaam benn jàngalekatu diine rek boo ko ne woon jabarkat nga, mu maanaam jaral na ko wut kënu. Ah, ay ca ñu ne ko majnun, dof nga.
Waaw, ñu ne ko majnuun.
Dof nga.
Dof. Ku toll ni yenent bi. Ah, loolu dis na.
Te kat moo yor reen yi ñu war a faj. Ñun ñëpp a dof, mu ñëw ngir war ñoo faj, ñu ne ko dof nga. Ay ca.
Ñu ne ko kaahinun.
Waaw, ab buxaaba nga rek.
Ab buxaaba Buxaaba, subhanallah.
Ab buxaaba nga.
Donc ñu ne ko kaddaabun.
Waaw, boobu mënuma koo firi. Allahu akbar.
Subhanallah.
Waaw, yow waxkatu lu dul dëgg nga.
Waaw.
Waaw, yëmut ci fen tey dong de, waaye dañ ko wax ne ko yow yaay nit koo xamante ni doo wax dëgg.
Doo wax.
Waaw, doo wax dëgg. Waaye nag déggoo fu mu tontoo wala fu mu fayu.
Fu mu fayoo.
Xanaa Yàlla tontul ko.
Yàlla moo koy Ci wàllu pratique ba tey, Toog na si jàkk, toog jàkkam Medine, ndeysaan.
Waaw, Yàllaa koy tontul. Wala bi xawli kaahinin, naam.
Benn waay dugg fële, jóge fële ñëw, daal di commencé rek tuur ndox pour mu leer, mu saw si biir jàkk ji.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, bi mu commencé saw, saxaaba yi bëgg a jóg dal ci kawam. Yenent bi ne: "Bàyyi leen ko, bàyyi leen ko mu àggali sawam."
Alayhi salaatu wasalaam.
Ba mu paree, ba mu àggalee aajoom ba pare, yenent bi ne: "Dem leen ngeen jël ndox ngeen sotti ci." Saxaaba yi jël ndox sotti ba pare, mu woo waa ji, wax ak moom. Waaye boroom xam-xam ñi ne bi leneen def cee feeñ ci wàllu scientifique. Ñu ne mooy nit bu commencé tuur ndox, bu ko daggee rek, mun na ko indil ay jafe-jafe, feebar.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Yenent bi xamoon na loolu.
Est-ce que
Moo tax mu ne buñ dagg saw ma, nañ ko bàyyi mu àggali saw moom pare balaa muy am muy loru ci wàllu santeem, ci wàllu Ñaareel yi moom mooy mi ngi jàngal umma bi tolérance.
Alayhi salaatu wasalaam. Sallallahu alayhi wa sallam. Mooy kon mooy nabiyu rahma.
Nabiyu rahma. Loolu li tax mu am ko mooy alam nashrah laka sadrak.
Sadrak.
Yàlla daf ko yaatalal dënn.
Te moom demul sàkko ji ko, ñaanu ko, mais Yàlla da ko wax ne ko maa la ko defal.
Déedéet. Maa la ko defal.
Maa la ko defal.
Maa la ko defal.
Est-ce que Est-ce que
Donc loolu cadeau bu rëy la bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am, Yàlla defal ko ko. Ñun nag, bu ñu demee suñu jëmmi bopp, mooy bu ñu tiimee aaya bi di ko jàng gannaaw bis ni ki tey, première das, mbind bu njëkk ji, mooy nañu jàngatal suñu bopp ba xam suñu xol yaatu na wala yaatuwul.
Dëgg la.
Alxuraan loolu rek la.
Dëgg la.
Application rek.
Dëgg la.
Appliquer rek. Bu fekkee da nga sentir ne sa xol dafa xat, fexeel mu yaatu.
Dëgg la.
Entraîner ko, travailler ko, na la jaral sax weer, na la jaral at, na la jaral, na la jaral, na la jaral. Yaatal sa dënn.
Dëgg la.
Boo gisoon ne li nga am munoo ko bokk ak kenn, ku la tooñ nga fayu. Kër gi nga dëkk munoo bokk ak kenn ndab ya, munoo bokk ak kenn bagage ya, munoo bokk ak kenn dara.
Nga xat rek, Xat rek, xat, xata xata.
Munoo yow xat, waaw. Lu waay wax rek nga gis sa bopp. Lu kii rek nga Gaaw a mer, gaaw a gis sa bopp, gaaw a yëg sa bopp.
Gaaw a gedd, fooñ fooñ yi, ah. Waaw, boo meree ñëpp yëg ko.
Ñëpp.
Xam nga dënn bu xatay waral loolu, ah. Baaxut, baaxut. C'est
Donc alam nashrah laka sadrak.
Wallaay, wallaay.
Xanaa yaatalu ma la sa dënn.
Wallaay, wallaay.
Gannaaw bi nga xam ne yéeféer yi, ndeysaan, ñu ngi xool saxaaba yi, xool Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, misère bi ñu doon dund, jafe-jafe yi ñu doon dund, pauvre yi wër ko, ndeysaan. Ndax borom daraja yeeg borom alal yi ñoom ki maanaam yëg bi ñu yëg seen bopp ak fa ñu classé seen bopp ni train de vie bu ñu jël, jàpp nañ ne waruñoo bokk ak ñiy jotaay.
Dëgg la.
Donc moo ñu si bari moo tax sax nanguñu wuyu Yonent sallallahu alayhi wasallam.
Dëgg la.
Nanguñu ko wuyu si.
Dëgg la.
Parce que dañu gis ne ah, ñii daal moom, bu ñu mënoon am beneen jotaay ak yow, moo ñu gënal daal. Yàlla ne ko mukk, ñii Yàllaa leen tax a jóg, ñii Yàlla taxu leen jóg.
Dëgg la.
Léegi nag ñoom misère boobu ñu doon dund, coono boobu ñu doon dund, ñu leen di saboté.
Naan xoola gaa yi ni ñuy sonnee, xoola gaa yi ni ñuy walaakaane. Yàlla ne déedéet de. Mu ne wadduha. Bii tam mu ne alam nashrah laka sadrak. Wax lam ko jox yëpp, mu dem ci kawsara, mu ne inna a'taynaka al kawsar. Kon loolu yëpp ngir defal yenent bi, dalal ko, dalal xelu saxaaba yi, waaye ne lii benn kii bu gàtt la, période la, dafay jeex.
Allahu akbar. Masha Allah, masha Allah.
Dañuy jàllaat ci beneen ahd. Ñoo dem ci wàllu inshiraahu sadr, ñu jàngoo ko ci yonent sallallahu alayhi wasallam, ñu nampee ko ci yonent sallallahu alayhi wasallam, ñu màggee ci keppaaru yonent sallallahu alayhi wasallam, namp ci moom diine, namp ci moom lépp loo xam ne jikkoy rafet la, makaarimul axlaaq. Te bi si jiitu moom mooy xol mu yaatu.
Dëgg la.
Kon nag ñun nañu yaatal suñu xol yi, nañu yaatal suñu gis-gis. Bu ñu jàppe ne rek masala bi lii la rek, lii kese la. Bu ñu jàpp ne bunt bi fii kese la, bu ñu jàpp ne mbiri nii rek la war a demee. Waaye Yàlla dafa bind lu bari, dafa xamle lu bari, dafa ubbi ay bunt yu baree bari. Bunt yooyu yëpp nañ ko nangu jëfandikoo. Te buñ ci mënul jaar ñun ñëpp, maanaam bu ñu mënul jaar ci bunt yëpp, bunt bu ñu mën a jaar tam, bu ñu jàpp ne boobu rek la. Xam-xam bu ñu mën a am tamit, moo xam masala bu ñu mën a peeg, bu ñu jàpp ne boobu kese la. Moo tax da ngay gis ne boroom xam-xam yi ni ñuy gënee màggat di gën a dal. Ñi gën a màggat sax, boo leen waxee benn wax sax boo xam ne xamuñu ko, mu xaw a bizarre sax, dañ ciy teey.
Dëgg la.
Dañuy dal.
Dëgg la.
Parce que dañuy xam ne xam-xam dafa yaatu. Pour ma tëj foofu noonu, ma jox la kàddu bi. Dafa am jamono ma toog ba si yàgg, kii jógee Arabie Saoudite, sama benn xarit boo xam ne ñu koy wax docteur Ahmed Bari. Mu ñëw indil ma benn CD, jamono CD.
Ndeysaan.
Mu ne ma lii al maktaba shamila moo ci nekk quoi. Mu ne installé ko sa biir ordinateur.
Ndeysaan.
Bi ma ko installé, ma dem ci ulumul quran. Comme man ulumul quran, fu mu képp téere bu ma gis rek wala sujet buy wax ci alquran rek, dama koy bëgg a jàng.
Dëgg la.
Mais gis nga, bi ma ko installé ci ordinateur, la ci génn ci ay junni junni livre. Damaa mujjee toogaat, lemaat samay loxo. Mu ne man ndeke xaw ma dara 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 ci alquran.
Waaw, ndax li nga ci xam da di géej rek. Da di géej rek, kenn da ko dul jeexal nag. Ku ne da ngay xuus ba sonn bàyyi rek. Géej moom géej la.
Xam-xam yëpp noonu la. Moo tax.
Macha Allah, macha Allah, am na solo, am na solo lool ci baat bi nga indi wala saar bi nga xam ne moom nga indi tey di sóoratu Sharh. Fi nga daaneel léegi noonu la amee solo, ndax alam nashrah laka sadrak, Yàllaa ko wax ku tedd ki. Moom nag borom beeg ko defal. Mu ñëw nag tàggat aw nit ngir ñu mën a mel noonu. Loolu nekk programme nga xam ne programme la, programme nuru yonent bi, ab jullit bu ne da ko war a am. Yaakaar naa moo tax waxtaane dundam gi am solo. Moo tax it settantal alxuraan am solo.
Solo lool.
Ndax tey buñ koy settantal di ko gën a yaatal, jubluwaay bi mooy ñu xam alam nashrah laka sadrak lan lañ ci mën a jànge. Lan lañ ci mën a jànge? Liñ ci mën a jànge da cee bokk dégg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maanaam dégg ko, dégg ko. Ndax jamono ji mu koy wax ci Makka, réalité bi da koy dimbali ngir ñu xam ne li muy wax nii noonu la demee. Mooy ci saasi am na ñu koy xëpp ay waasin tuur, am na ñu koy tegal ay kàmb, am na ñu koy def ñi mu àndal te duñ fayu. Xam nga Madina sax fekk na ñu tàmbalee fayu. Biñ ñëwee Madina ab diir tàmbalee nañoo fayu, di dem di xare ji, di xeex, ku la dóor nga dóor ko. Yàlla ne buñ leen yàpp. Waaye Makka moom ñi ne mun amut fayu. Waaw, ñi lay def li ngay def ba pare nga boot say loxo ne ci Yàlla. Waaye nag pour mën a supporter, pour mën a jàng tolérance bi nga xam ne moom lay jàngal nit ñi, voilà, formation boobu nga xam ne moom lay defal nit ñi. Beneen bi ci des, boo ñëwee ci ku mel ne yonent Yàlla Muusa, ndax moom da koo ñaan boroomam: rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli, ngir mën a waxee Firawna. Kii Yàlla ne ko ñi nga bëgg a waxal man naa bare ay Firawna sax ñu baree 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 bari, waaye ci sa biir ñi nga nekkal ak naafiq yi ak li sa kanam dafa soxla dënn bu yaatu. Mbokk yi, kon li ñuy jàngee ci bindu tey bi, ci sama déggin, mooy ñu xam ne dënn bu yaatu farata la ci nit ki.
Farata la.
Dënn bu yaatu farata la ci nit ki. Dënn bu yaatu mooy am tolérance. Am tolérance. Buñ dut mën a muñalante, jaboot du uuf doomam.
Dëgg la.
Waaye muñ gi jaboot di muñ doomam ba mu man koo tuur ndox, mën a def leneen ci kawam, man koo yuut, man koo gàll, mu koy tàpp-tàppal, moom la ñuy ñaan nag mu muñe ko képp koo xamante ne nii dafa ñëw ci kawam di ko def dara, mu jàppe ko ku xamut. Moo tax wa ida xaatabahumul jaahiluuna xaalu salaama. Dënn bu yaatooy tax nga man ko. Wa arid anil jaahilin inna kafaynaakal mustahziin. Yooyu yëpp di yoo xam ne day tax mu mën a am niveau de dépassement moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba sóoratu Sharh yi mën a def ay jeexital ci moom. Loolu bokk na ci li nga xam ne ñun mën nañ ko cee jàngal.
Macha Allah. Donc li nga wax rek mooy daf may delloo ci beneen réflexion, mooy que ne ñun lu ci ëpp ci wàllu alquran ak diine, noonu lislaam yi ci waxin, ñu comme dañ jàpp ne képp ku gëmul lislaam ne noonu lislaam ci waxin, pour mu gën a gàtt quoi, dañuy jàpp ne ñoom dañoo bàyyi alquran. Bàyyi nañ ko ci benn sens, waaye pratique ko beneen sens. Mais pratique bi pour seen intérêt bopp, pour seen dundu àddina.
Dëgg la.
Dañuy xool jikko yi ci bari, ñoom dañ koy dund.
Dëgg la.
Tey boo demee ci réseauteurs yi gën a mag, nga dem ci président yi gën a mag, Dem ci ñi nga xam ne borom alal yi gën a mag, homme d'affaires yi gën a mag, dañ leen di former ci loolu. Ñi am tolérance, ñi nangoo déglu, ñi nangu critique, ñi nangu xeer yooyu di ñëw. Waaw, xoolal si jotaay actualité, maa ngi doon dégg oustaz di ko wax. Muy wax ci wàllu boo xoolee may Macron bi mu daje xale yi. Mais am na jotaay boo xam ne gis naa ko, mooy ndaw si ba muy wax ak moom. Mais mi ngi ree, mi ngi kii, mi ngi supporté. Loolu développement Dañ koy jàng.
Waaw, ñoom dañ koy jàng. Même sax bu fekkee ree ji sax neexu leen. Kontaanuñ sax, dañuy ree. Parce que waaw.
Dafa am lu muy joué.
Ci communication la bokk.
Ci communication la bokk.
Di reeta kontaanoo.
Mais bu nekkoon benn oustaz bu mel ni man fii ci Sénégal, wala benn imam, wala benn sëriñ.
Non, mooy ku pareegul ci boppam rek. Bu nekkee ku pareegul ci boppam.
Coow li day bari lool.
Macha Allah.
Moom bu réagirul, taalibe yi dinañ réagir.
Macha Allah.
Wala ñi nekk moom ci jàkk ñi réagir. Wala ñi muy jàngal dinañ réagir. Donc mbokk yi, alam nashrah laka sadrak. Kon nañu yaatal dënn yi, nañu nangu critique. Te critique mooy tax nit ki defaru, mooy tax nit ki avancé, mooy tax li nga yor nga xam valeur am.
Dëgg la.
Loolu moo lay tax a avancé. Mais bu ñu la critiqué yow la ngay tardé, doo dem fenn.
Dëgg la.
Moo tax ñoom dañuy bëgg ubbi buntu critique, bu buntu maanaam liberté d'expression, liberté de culte, liberté, liberté, liberté. Loolu yëpp objectif bi moom mooy ñoom li ñuy def ba defaru pour avancer. Kon loolu dars boobu il faut que ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax.
Macha Allah, macha Allah.
Ñay ziar ñu dem dina ziar ba tey. Ci jotaay bi comme ni ñu koy wammatee te mu wuuteeg niñ ko doon defee, nga xam ne yaa ko doon ubbi. Waaye léegi tey man maa ubbi ak jotaay bi wees. Kon di la jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf.
Kon mbokk yi, incha Allah foofu la ñuy taxaw ak yéen suñu jotaay at tadabbur, di ñaan borom subhanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp, di ñaan borom subhanahu wa taala ahlul quran wa xaasatu bi nga xam ne moom lay wax, yàlla nañ ci Yàlla boole ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi topp jotaay at tadabbur, di ko topp ci YouTube beeg ci page bi ci Ali Imran TV. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Commentaire itam bëgg nañ ci, kontaan nañ ci lool. Waaye gis ngeen tamit Ali Imran TV tey fañ ko maanaa amalee, maanaa tadabbur, nga xam ne local yi bees la, local yi macha Allah, tabaarikàlla daal. Waaye bu ñu sañoon gars yi gën cee jàpp ci caméra yeeg ci matériel ak ci yëpp, ngir ñu jàppalante ci liggéey bi. Fa a'inuni bi quwwatin, comme ni ko oustaz di waxee, ñun ñëpp nañ jàppalante ci lu baax. Wa taawanu alal birri wa taqwa, nga xam ne lépp lu fi root rek ci jotaay, ci waxtaan, ci yiw, dañ koy bokk ñun ñëpp. Yal nañ ko Yàlla defal. Di ñaan borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel Ali Imran TV di ñu topp ci internet bi, ñoo ngi leen di nuyu. Seen émission at tadabbur, émission bi nga xam ne ci la ñuy waxtaane alquranul karim, téere borom bi subhaanahu wa taala. Ñu xoolaat téere bi, waxtaane ko, nuróole yi ci nekk, njàngiin yi ci nekk, njàngat mi ci nekk, topp alquranul karim. Ali Imran TV lay amee ay bis gu jot. Seen mbokk Mbacke Sylla ngeen ci àndal, ànd ak imaam Aboubacar Traoré, mu indi ay njàngatam ci téere bi. Mbokk yi, alquranul karim suñu dund la, moo ñu netti la xewoon démb, nett li ñu lii ñuy dund tey, te moo ñuy wax la nar a xew ëllëg.